Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki seen bi di jëm njariñu doomu aadama, ñu ñëwaat ak yéen rek ci suñu naafilek ay bis gi ci weeru koor bi di guddi fukkeel ak juróom-ñett. Tey nag naafilek bis bi 10 rakkaa la. Ay njariñ yu bari nag aju na ci, te bu ngeen dégloo vidéo ba mu jeex di ngeen gis njariñ yépp, te jullit bu nekk dina soxla woo njariñ yooyu. Kon guddi fukkeel gi ak juróom-ñett 10 rakkaa lay doon. Rakka bu ci nekk danga ci jàng Faatiha benn yoon, sabbi isma benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, ak qul huwallaahu lu ci ne benn yoon. Boo noppee nag mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram, loolu la ci Yàlla di faye. Ba noppi dundal ci yoonu Yàlla, dundale ko ci yoonu Yàlla, maanaam nga moom mel ni ko moom àdduna sépp ba pare dundale ko ci yoonu Yàlla. Taaru fu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Araf bu nekk rek, araf boo jàng ci saar yi rek, des na la ko tabaxale dëkk bu rëy ca àjjana. Loolu xam nga lu rëy la. Mel na itam ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni du ko yendoo woor di fanaane julli, loolu rëy la. Mel na itam ku jàng Alxuraan 100 yoon, aj 100 yoon, umra 100 yoon, te dees na ko ci bindal tiyaaba joo xam ni Yàlla rek moo xam nu mu toll, te balaa génn àdduna dina gis këram ca àjjana, te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jaaxal ba muy tàbbi àjjana. Kon mbokk yi, loolu lu rëy rëy la, ngeen góorgóorlu ci di ko def, ndax ab jullit amul lu baax, te lu baax rek moo jarawut. Kon ñu ngi leen di ñaan rek ngeen di woy di abonné wu ci suñu chaîne bi di njariñu doomu aadama, ndax loolu mooy suñ doole, di aimé vidéo yi tey commentaire di ñu yokk doole. Li nga xamante ni moom ngeen xalaat ni buñ ko defee dina jëm yoon, dina jaar yoon rek, ngeen gën ko ca dolli. Jërë ngeen jëf. Loolu moo nekkoon naafila bisu tay bi. Ba suba incha allahu ñu andi leen bi ci topp.